عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla ak jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci wax ak ci jëf. Gannaaw loolu, borom bi tabaraka wa taala day wax ci alquran: qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in kaana abaaukum, bu fekkente ne seeni baay yi, wa abnaaukum, ak seeni doom, wa ixwaanukum, ak seeni mbokk, wa azwaajukum, ak seeni soxna, wa ashiratukum, ak seeni famille, wa amwaalun iqtaraftumuha, ak alal ji ngeen di fàggu, wa tijaratun taxshawna kasaadaha, ak seen commerce bi nga xam ne moom ngeen ragal mu yàqu bu ngeen bàyyee islaam, wa masaakinu tardawnaha, ak ay dëkkuwaay yoo xam ne da ngeen ko bëgg. Bu fekkente ne yii ma lim ahabba ilaykum, moom ngeen gën a bëgg, min Allahi wa rasulihi, ci Yàlla ak yonenteem, wa jihaadin fi sabilihi, ak xeex ci yoonam, fa tarabbasu, xaar leen. Wala ab xuppe la. Ibnu Jarir at-Tabari day wax ci tafsiram, borom tabaraka wa taala lim jublu ci laaya ji mooy xupp. Na ngeen gën a jublu Yàlla, jiital Yàlla ak yonenteem ci lépp, xatta yatiya allahu bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul Yàlla ak yonenteem moo ko gënal ñëpp. Yàlla ak yonenteem moo ko gënal ñëpp. Jaam day jiital Yàlla ak yonenteem ci lépp. Looy bëgg, jiitalal bëgg Yàlla ci lépp, door a bëgg li ngay bëgg. Ak jullit day sopp boroomam tabaraka wa taala. Loolu moo tax xutba bi ñu jëmale ko ci sunu sëriñ ñu ñëpp di Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. Laaya ji la jëloon teg ko ci kanamam, jiital bëgg Yàlla ak yonenteem radiyallahu anhu. Liñ mën a jànge ci moom Xaadimu Rasuul dafa bari. Bu dee tawxiid mën nga ko jànge ci moom, bu dee gëm Yàlla mën nga ko jànge ci moom, bu dee wéeru ci Yàlla mën nga ko jànge ci moom, waaye mën ngaa jànge ci moom sopp borom tabaraka wa taala. Sopp boromam, sopp ku tar nag, amu ci sago. Coono yi nga xam ne daj na ko, ñépp xam nañ ko. Loolu lan moo ko ko yóbbee? Bëgg borom tabaraka wa taala. Biñ demee ba gis ne kii kat li muy woote arrangé wu leen, ñu fexe ba tuumaal ko, sosal ko, fexe ba àtte ne kii kat nañ ko génne réew mi, teg ko ay coono, su ko defee dana deltu gannaaw ci li muy def. Waaye moom bëgg boroomam tabaraka wa taala la gis. La boroom xam-xam ma doon wax naan ku bëgg Yàlla, nee na ku sopp boroomam, musiba yi day mujjee doon bànneex ci yow, ndax yow gisoo lu dul tabaraka wa taala. Sopp Yàlla day mujjee doon bànneex ci yow ba lépp loo xam ne naqar la wala tiis, yow doo ko yëgal sa yaram. Loolu nag moo dal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Fi mu jaar xool ko, guddeem gi nga xam ne moom la jëkk a def Ndakaaru, muy guddi gu tar, guddi goo xam ne nee na, guddi goo xam ne nee na saa su ma demee ba fàttaliku du ma bëgg rek lu dul jël ngànnaay dem xeexi, ndax metti gi metti woon.
Ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa tathbita. Guddi gu tar, waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama diggante ak ñoom. Lan moo ko yóbbee loolu? Boroomam moo ko jaral, boroomam moo ko jaral lépp, léppam, mu jaay alalam, jaay bakkanam ngir boroomam. Nga jógee Ndakaaru dem Gabon, ci biir gaal gi ci boppam am na ay xew-xew yi fa xewoon. Nee na am na néeg bu nga ko dugaloon, néeg boo xam ne fa tabarakallahu xaw naa neex tuuti, waaye iñaan jàpp leen ñu génne ko foofu. Am ku ñëw ne ko yow dañ laa tooñ, anta mazlum, yow dañ laa tooñ. Kooku xam naa suñu borom moo ko tàggatalal. Néeg boo xam ne néeg bu xat te metti, foofu la ko dugaloon. Nee na am ku ko suñu borom tàggatal ci ñooñu, mu am ci moom ñeewent, ñoo génne ko ci néeg boobee. Foofoo lañ ko boole nag woo xam ne kenn xamu nu mu toll. Bi mu ko jubsee, boroom tabaaraka wa taala lim dige da koy def. Yàlla mooy aar képp ku ko sopp, Yàlla mooy aar ñi wéeru ci moom. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ñi jël seen lépp jox ko boroom tabaaraka wa taala, sopp ko, suñ boroom ci boppam moo leen di aar. Inna Allaha yudaafiu, am na ñu jàng inna Allaha yadfau an alladina amanu. Ñi gëm Yàlla, Yàlla moo leen di défendre. Inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Nag woowee bu nga ko jubsee lu mu def, suñu borom da ko daa mel ne da koo saxalal laaf naaw ci kaw. Nu yóbbu ko feneen, beneen barab boo xam ne neexut, metti lool ci moom. Barab boobee am na lu fa xewaat. 12 nit ñoo xam ne dañoo dëppoo ci ne neen ànd rey ko qatlan jimaiyan, jël seenu fetal jàkkaarloog moom, fas yéene ko dóor mu jóge fi. Borom bi tabaaraka wa taala aar ko. Allahu akbar. Moom lay wax wahaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilu al ashrata wa thalaatha ajaarani alqahaaru min jumlati alcida wa xaanathum armaaxuhum wal madaafi. Fi mu doon jaar fépp lu muy metti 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 yëglu ko yaramam, ndax am na lum jàkkaar lool. Mooy bànneexu bëgg borom tabaaraka wa taala. Yàlla moo neex ci moom neexaay goo xam ne mboolem musiba yi ñu ko doon teg gis ko. Ñu defaat leneen, gasal ko am pax, dugal ko ci biir. Borom mi tabaaraka wa taala aar ko ci loolu.
Moom lay wax: radama rabbi ma aduwi xafar li darari wa saanani amman kafar. Samay noon dañ maa gasaloon am pax, bëgg ma cee dugal, borom tabaaraka wa taala aar ma ci loolu. Yàlla moo baax. Nuyu boo ko feneen fi ñuy wax maa yomba, waaye moom fàttewul boroomam benn yoon. Lu metti metti, xam ne bërëb boobee lu muy tàng tàng ak lu mën di xew, bërëb boo xam ne nee nañ am na fa ay yoo xam ne ku màtt nelaw rek ngay def, nelaw doo jóg. Waaye saa su waxtu julli jotee dana wàcc ñëw jàpp julli li muy julli, yàqulu ko jàng alquraanam, yàqulu ko tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàqulu ko dara. Lu tax? Dafa jàkkaar lool bànneexu borom, sopp borom tabaaraka wa taala. Yàlla moo neex ci moom, gisul loolu. Tubaab yi nag loolu lañ xamutoon, xam ne kii kat dafa am lu mu gis, lu mu jàkkaar lool, xamuñu loolu. Métit bu ne teg nañ ko ko, luñ xam ci métit teg nañ ko ko, waaye gisu ko. Ba mu ñibbisee ba yóbbuwaat ko Mauritanie, mu ñibbisi, mu nekk ca Yeen Jolof, nekkee fa iqamatul jabriya. Ñu jàpp ne buñ ko yóbbee foofu kat gañe nañ, waaye ay mbiram gën faa dox, Yàlla gën ko faa yëkkati. Ñu gis loolu, xam ne kii kat ay mbiram gën naa jëm kanam, ñu jëlee ko foofu andi ko Njaareem. Xolol dëkk boo xam ne yaa ko sanc, 7 at nga fi def muy Tuuba. Bi nga fiy dellusiwaat mooy bi ngay wuyu jee sa borom tabaaraka wa taala. Lépp boromam tabaaraka wa taala moo ko jaral loolu, ak bëgg Yàlla ak yonenteem moo ko jaral loolu. Waaye bi nga ko indee Njaareem kat, ñoom dañoo jàppoon ne kii kat jeex na, not nañ ko. Waaye nekkate li buñ xamoon li ci nekk ci ay mbóot ak i may, du ko indi Njaareem mukk. Moo tax muy wax naan: raamu masiriya ila jurbel lada sasashin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Gaay kat dañ maa bëgg a jële ci Jolof andi ma Njaareem, bëgg maa tumrankeel. Waaye buñ xamoon mbóot yi ci nekk, li ci Yàlla def ci ay secret, duñ ko def. Fa sayru mawtun ala man naazau wa adan. Jële gi ma jële Njaareem ci Njolof andi ma Njaareem, buñ xamoon li ci nekk, wallahi duñ ko def. Xamuñu loolu, ñoom deele ci ñoom ak toroxte. Wa innahu lii ibqaun wa ikraamu, man ab teraanga laa cay am akub des ba faw. Xoolal Yàlla ni muy terale ay gaayam. Ki jël boppam jox ko borom tabaraka wa taala, sopp ko muy dëgg ci moom, lu metti metti ay nattu mën naa am nag, waaye Yàlla du la bàyyi mukk ci àddina. Fu mu toll moo lay défendre boppam. Kon yow mi askanale sa bopp Xaadimu Rasul, bul jël Sëriñ Tuubaa mukk di ko teg palaasu Yàlla.
Mukk ci àddina, ndax moom lim la jàngal mooy jiitalal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa bëggub Sëriñ Tuubaa kat bu mu la yóbbee ci naan sëriñ bi Yàlla la, bu ko xalaat, ndax boo seetloo moom xasaa idim yépp li muy sopp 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musa jël yonent bi alayhi salatu wa sallam teg ko palaasu Yàlla ak lu mu koy bëgg-bëgg. Dafa xam Yàlla, jox ko xàqam, jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàqam. Kon kii askaraloo ci moom murid laa, bëgg naa sëriñ bi, Yàlla dalaa war a jaral lépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la la jàngal. Li ngay jàngee ci lii mooy Yàlla na la jaral lépp. Jëlal Yàlla teg ko palaasam, jox ko xàqam, wéetal ko, jaamu ko, bañ ko bokkaale dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko palaasam, moom nga teg ko palaasam. Bu ko jël mukk di ko teg ci palaasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala palaasu Yàlla. Boo ko defee rek yow da ngaa jàpp ne da ngaa sopp sëriñ bi, waaye yow yaa ngi koy xeex. Bis boo defee Sëriñ Tuubaa Yàlla, yaa ngi xeex sëriñ bi. Bu dellusiwaatoon du baax ci yow. Loolu ngay jàngee ci xutba bi tey: jiitalal Yàlla ci lépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na la jaral lépp. Allahumma arzuqna hubbak, allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladi yuqarribuna ila hubbik ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaafa wal-ghina ya sami'a ad-du'a. Allahumma ij'alna min al-muttaqin, allahumma ij'alna min al-muttaqin. Allahumma arzuqna hubbaka ya hayyu ya qayyum. Allahumma arzuqna hubbak ya hayyu ya qayyum. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruk wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.